Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fii ci Fass Mbao, jël si ki nga xam mooy Mamor bu Fass, muy waajal combat am digganteem ak Bébé Talla. Bi ñu ko jëlee nag yàggul, waaye bu ñu fi jógee tamit ci adversaire am lañ jëm. Xas-xas loo bi bari nag. Adversaire bi nag nee na ko ñi ma woo yéeg pont bi wàcc, bu ma la gisee yëmbal cool li bari na. Te mbër mi nee na bët bu set yëmbal lay jaar doog a dem dindee. Ñoom ñaar nag ñu war a bëre le 29 juin incha Allah, mooy troisième journée CLAF bi. Pour l'instant yaakaar naa ne nga am 3 points di dabu ji li nga xamante bi nii mooy 6 points pour dem final. Yow tamit maa ngi lay siyaare bu baax, di la bëgg.
Waaw, onze billah, bisimilah, ina wali Yàlla. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu papa fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, di ñaanal suñu doomu ndey Landing, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, di ñaanal suñu papa Mbaye Gueye Tigre de Fass, moom mi nga xam ne moom moo ñu formé, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di nuyu waa Fass Mbao yëpp, di nuyu waa Boune, waa Mandela, waa Cité Pasteur, waa Daaru Cubb, waa Yëmbal, waa Boune, fépp maa leen di nuyu. Di nuyu Franc Ndiago, borom CPRA. Franc Ndiago, lamb ji bëgg naa nga jàpp si lépp, si ñaari côté yëpp. Di nuyu sa yaay bu baax a baax a baax, di nuyu waa Mandela yëpp ak waa Jàppo, di nuyu sama sëriñ, sama wasila Baye Amdi Kayre, sama yaakaar tey ak ëllëg. Maa ngi koy tàllal samay loxo di ko wax combat bi na si jàpp bu baax a baax a baax. Baye Amdi Kayre borom Fass Mbao, maa ngi koy nuyu di ko woo si combat bi, waaw.
Ayca Mamor, ana sama copain?
Kuy sa copain?
Borom parfum yi, sama xarit.
Waaw, Birane Kanji, sama doomu ndey. Démb xaas bari la ma jox ba ma jógee dénn mën a karaat doon.
Jubóo ngeen?
Waaw, juboo nañ. Kooku mënu ma xuloo ak moom ndax ñoo fowandoo.
Yaa koy tooñ.
Waaw, mu nekk nag ku baax, borom Istanbul, borom Turquie, di doomu ndey Papa Dibor, borom protéines yi. Papa ak mafia west west bi nekk Istanbul yëpp, maa leen di sant, di leen gërëm, di leen woo si combat bi.
Mais am nga làmb nag.
Non, am Non, làmb laa am, barke Serigne Touba, xeeb.
ne am nga làmb, mais am nga làmb. La nga am de.
Bébé Talla laa am, champion la nag.
Ku ko ci mas a xeeb ku nekk, saa boo bëree ak moom réccu.
Bébé Talla sax léegi sax dafa yàqu, mais bi muy doog a déclenché si làmb dafa mën a bëre te champion la.
Da ngaa xamoon.
Waaw, jàmbaar la quoi, mais xam nga làmb rek dañ koy jaay, xam nga mooy loolu, mais ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Bébé Talla, Eumeu Junior, say jàmbaar, ñëpp ay champion lañ, dañoo mën a bëre. Mais man foo may teg fan?
Ah, bu ma demee ci moom laa koy wax kan mooy Mamor bu Fass.
Waaw, man sama farce bëri na nii, mais bu dara desul arbitre génn suñu diggante, dama lay indi jikko joo xam ne mosoo ko xam si man.
Da ngay soppeeku.
Damay soppeeku, noonu laa mel ci làmb. Siritu mbër mooy daw sa man.
Mais Bébé Talla, li ma la wax ba tey tontu woo ma ci de. Booy signé ak moom da nga koy xeeb, mais saa bu ngeen bëree ba làmb ja jeex, muy say jàmbaar ni mu ko xeebe woon, muy Eumeu Junior ni mu ko xeebe woon, saa bu làmb ji jeexee rëccu am ci sa côté.
Barki Yàlla, xeebu ma ko, xeebu ma ko quoi. Maanaam tax ma rek signature yi mooy loolu, dafa da ngay sonn, da ngay ñëw ba boo taxawee sax doo am envie def dara, ndax temps bi nga fay def dafa metti. Après Fass Mbao la ñuy jóge, yoon bi xat, nga toog si oto bi, xam nga day metti. Mais Bébé Talla champion la, dama ko jox cër. Maa ngi doog a am làmb man, làmb jànk, ndax day xeex, day bëre, jàmbaar la, jox naa ko cër. Bébé Talla champion nga, ndaanaan la, wóor na Yàlla, jox naa la cër bi yëpp, di ñaan Yàlla ndam sa kaw.
Dégg nga lim la wax, nee na da ngay bëreloo ba nga bàyyi mu daan.
Loolu laa bëgg, loolu laa bëgg, mu bëreloo ma, dóor ma, yóbbu ma ardo quatre fois.
Mi-temps yi ñaar yi yëpp mi-temps.
Mais ma wax la leen, duñ bëre une minute.
Yéen ñaar.
Maa la wax lii.
Kon da nga prouvé lu ëmma deful, lu say jàmbaar def.
Dama ne la man na waxoon naa leen kalaaf bi, ki may mujjee bëreel mooy am problème, ndax day fekk ma pare. Te loolu man maa ko wax te dama koy jëfee. Gars yi dañ ma yónni yàqamte ma, ñoom See Omar, mafia deux roues bi, ñoom Wëz, ñoom.
Est-ce que ci Bébé Talla nga ko mën a wonee, Mamor?
Man jàmbaar laa, champion laa.
Day xeex di bëre de.
Man bu ñu tëjee barrière yi rek laay nekk mbër.
Gis nga ko lim def Eumeu Junior, gis nga ko.
Déggoo Ñooñu ñëpp laa la wax, bàyyi ma leen xel si làmb.
Seetaan nga ko.
Booy dañoo soxla, barki Yàlla dañoo soxla. Mafia jiisi bi, mafia jiisi bi, ah bu jaxaay bi, maa ngi leen di woo si combat bi. Mafia jiisi bi, ñoom Baara Booy ak seen waa kër ak ñëpp, mafia jiisi bi, maa ngi leen di woo si làmb ji bu baax a baax.
Mën naa wëlbatiku ba Mamor dem final.
Incha Allahu rabbi, loolu laa bëgg.
Seen poule bi nag dafa jaxasoo de.
Non, day gën a jaxasoo. Ba ma amee 3 points la jaxasoo. Xam nga ñeneen ñi amuñu 3 points. Raw gàddu bi Eumeu Junior la woon. Ma ñëw dama koy dab, te lu leer laa la wax, damay ñëw battre record bi.
Ci appel bi, parce que Bébé Talla ba tey daa def appel.
Non, appel dafa war a génn nag, ndax da koo mbëkk quoi. Dañuy waxtaan rek, waaw, appel dafa war a génn. Ba pare daan na ko ñaari yoon quoi. Bébé Talla champion la. Non, champion la. Man du ma bëre mbër di ko xarab. Bébé Talla champion la.
Appel bi de, bu gagné ba pare tamit day fas yéene teg bandi pour dem final ak Petit Niang.
Rébellion la.
Bébé Guy.
Rébellion la. Bébé Talla dama koy indi lu musul gis ci làmb. Di woo waa Bukot, waa Ñaasiya, Benin, Djibelor. Làmb ji sama làmb la.
Te yow nga mën a jaay perek loolu.
Non, du ma jaay perek de. Làmb luñ lu mu laaj dama koy def. Après lu ma Yàlla may nag ma jël ñibbi. Man rebelle laa, rebelle. Bébé Talla bu arbitre ne prip taxawal, maay def lépp.
Non, du daw nag, du daw de.
Moo tax làmb ji day gaaw, du mat minute.
Minute.
Xool nga ma bu baax.
Gis naa la de, mais damaa gis combat am yëpp yombul de.
Baax na, Yàlla baax na, Yàlla Daal kàttanal ñu.
Bëre yëpp yomb.
Kara doole sama doomu ndey Alaaji Mbay bu Ama Balde ma Paul Kems borom France. Ñu jàppaleen si làmb ji bu baax a baax a baax.
Ba doyal yaa ko fa am parce que yow la ñu jël fi tey.
Waaw, baax na.
Importance su kalaaf bi, fan nga ko teg ak fan la toll si?
Non, su ma sañoon moom dootuma bëre lu dul kalaaf, ndax chaque weer nga bëre, yow sa yaram day am entraînement, da ngay am coffre, fooy toog, fooy caaxaan, da ngay am jot dem si gars yi, doo am jot, gars yi dañ lay mere, sa bopp ngay nekk. Sportif, même pas 2 ans, 3 ans, war ngaa mën a prouver egg fi gars yi yegg. Lan moo la koy may? Mooy ngay compétir di bëre. Waaw, di woo fëgga la, fëgga la suñu grand, suñu lépp, mu jàngal ñu bëre, ñu yàgg ko roy, bëgg ko, mu nekk jàmbaar, nekk États-Unis.
Vitesse yi de du ñëw, da koy diggee rek.
Fëgga la, dama bëgg mu jàpp si làmb ji. Fëgga la, man sa raq, man sa raq.
Vitesse yi du ñëw, Modou Feugeula da koy diggee.
Man sa raq, man sa raq fëgga la, man sa raq, maa lay woo sama làmb ji nga jàppale ma si. Fëgga la, tàllal naa la sama loxo, jàmbaar nga te ñun dañ laa bëgg di la roy, jàppale ñu si làmb ji.
Say jàmbaar day woote, say jàmbaar.
Wuy ko.
E sey sey, damay def émission de Mamor nee na naa la wuyu quoi. Démb woo naa la ba sonn, jotuma la.
Waaw, dama jógoon nag benn dëj bu ñu demoon, man ak Ahmed ak.
Ah yee, ok, sigi leen digaale, yéen a àndoon kon.
Waaw, ñoo àndoon nag, après dama ñëw rek nelaw nag.
Dëgg la, dëgg la, sigi leen digaale, sigi leen digaale.
Si sa wàll, si sa wàll kay.
Kon ñu préparé daje 15e ba, incha Allah.
Waaw, baax na, boo ñëwee woo ma.
Ok, waaw. Mamor, boo demee final ak Bébé Guy gi nag, luy xew?
Non, Petit Niang laay demal final, nga naan Bébé Guy gi. Yow baaxoo de. Ma ne ko yow baaxoo de, Petit Niang mooy dem final.
Waaw, damay laajte.
Ak man ñu jàppante bëre lu neex.
Non, premièrement Dama ne la boo demee final, yow ak Bébé Guy gi, lu fay am?
Ànd ñibbi. Non, man ak Petit Niang ñooy dem final.
Dinaa ñëw ci Petit Niang bu ma ruubee waaye nag.
Non, Bébé Guy gi bu Yàlla defee moom mu dem final, xam nga làmb la, ku nekk mën ngaa daan sa morom, mais dañuy ñaanal Petit Niang ndam, ndam lu rëy si suñu xol. Petit Niang lay ñaanal ndam, mais bu demee final mu am revanche procuration. Barki sëriñ, moo ngi mel ni nga sàcc, ñu yóbbu la tribunal, ñu renvoyé la, war la attewaat. Boobaa combat boobu lay recours de parquet lay bëre. Kon boobaa ndax combat bi passé dafa daw xeex bi, dama ko jàpp dóor koy uppercut, jàpp ma ko fenn, dama ko kor di ko dóor mu pëtaxlu, te moom dafa waxoon day xeex, xeexul, dafa maa nax daan ma.
Waaw, bërekat la nag.
Waaw, bërekat la, moo tax Petit Niang bëreel, jàppal ba mu dëgër nga doog a xeex ak moom.
Da ngaa far.
Non, damay far kay, Petit Niang ñoo dëkk.
Kon de am ngeen làmb.
Làmb lañ am.
Bi de neexut deret.
Xaw ma.
Daane de.
En tout cas Petit Niang pare na de, lu leer laa lay wax. Macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu esat. Waaw.
Kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga woote.
Waa ñi may woo, maa ngi woo waa dëkk bi, zone bleue bi, Fass bi. Maa ngi woo président Omar Ndour, di woo waa AJDF, Papa Ndour ak ñoom Malick Fall, booy yi nga xamante ne ni lépp lu waa Fass xewle ñoo ngi ci biir. Bu dee julli ñoo ngi ci biir, bu dee football ñoo ngi ci biir, bu dee làmb ñoo ngi ci biir, lu mu mënti doon ñoo ngi ci biir. Di ñaanal imaam Ratin Fass Mbaaw, Yàlla may ko wér, Papa Alpha Ñang. Di ñaanal Boy Sadio, Yàlla may ko wér, dafa feebar, comprendre nga. Di woo mafia Cheikh Omar bi, deux roues bi, convoi deux roues, maa leen di woo, ak mafia Aada deux roues, borom États-Unis. Aada, jàppal si làmb ji, doomu ndey Alaaji Malick, maa ngi koy woo si làmb. Di woo Jelaani, di woo Ñànk Kose, borom pièces détachées yi, maa ngi koy woo. Di woo ba Masala Fitness Amat, di woo Vmas borom centenaire, borom dàll yi ak saag yi. Vmas, jàppal si làmb ji bu baax, dañ ko soxla. Di woo Grand Zal Ndir, di woo Omar Ndour bu baax a baax a baax. Pape Gueye, làmb ji jàpp si, monument wu Fass Mbao nga yow. Di woo Xuudu Saw Mo Sulay borom Angleterre, làmb ji moom laa koy bëreel, moom laa ko tuddee. Kems borom France, sama doomu ndey, sama lépp, sama téléphone bi daa toj. Waaw, yow kenn du la wax. Doomu ndey Mopol borom France, doomu ndey Escobar, maa lay woo si làmb ji. Maa ngi woo waa banlieue sop bu nekk Malika, Baye Zal jiite ko, banlieue sop, muy jaay ay yére yu baax, moo ma solal lii ma sol nii. Di woo Birane Kanj tamit, borom Turquie, borom Istanbul.
Sama waa ji.
Jili Jaw, ñoo ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax, suñu grand ngay jantal grand baax dëkk Fass Mbao, ñoo ngi lay woo. Di woo le jeune transitaire Baba Ndiaye, sama doomu ndey, sama xarit, di la ñaanal sa sëy bi Yàlla na barkeel. Di woo jeune Fass Mbao yëpp ak jeune Mandela yi, waa CPRA maa leen di woo, mafia bi. Franc Ndiago maa lay woo bu baax, Franc borom CPRA ak maire bi borom CPRA.
Woo Anta ci combat bi.
Anta, maa ngi lay woo bu baax si combat bi, yaag di la ñaanal jàmm ju bari yaag seen waa kër. Waaw, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér-gu-yaram. Di nuyu samay mag Maas Njaga Amet Soda si sa paccax, maa ngi koy woo si combat. Père Zora borom Seras, Père Zora sama papa, maa lay woo si combat bi. Mam As borom Seras, maa lay woo si combat bi. Ahmed Géwal, maa lay woo si combat bi. Ahmed Seras, maa lay woo si combat bi, ngeen ñëw jàpp si.
Waa Seras yëpp maa leen di woo si combat, di woo Mama Fatou Touré, moo ma formé formation élevage, sama yaay, maa ngi koy woo. Grand Zal Ndir maa ngi koy woo. Mama Fatou Touré maa ngi lay woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Di woo zone 10 bi yëpp, aw ma seen fay, comprendre nga, maa ngi leen di woo waa Sam-Sam, waa Jàppoo. Baye Amdi Kayre, sama yaakaar tey ak ëllëg. Baye Amdi, maa ngi lay tàllal samay loxo di la ñaan nga ñaanal ma ndam si combat bi ma jëm, ndax combat bu diis laa am.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.